Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soit nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu waa groupe WhatsApp Tanim TV, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Modou Ablaye Mbaye, mu jàllaleel na ko mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe WhatsApp Tanim TV. Mbokk yi, tey taxaw seetlu mi ngi jëm ci Pape Djibril Fall ak mën na ne démb xew-xew bi nga xam ne xewoon na ca fële ca woote bi nga xam ne woote woon nañ ko, te ñi nga xam ne waa di waa socia kii nu mu tuddati, sama xel dem na waaye fàtte naa ko, waa société civile ñoo ko woote woon ca fële nga xam ne moo di l'Obélisque, noonu la yaakaar naa te. Woote boobu ñu dikk fa, ñu gis fa nag loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu xaw a doy waar la, lu xaw a metti ci ay xol. Pape Djibril Fall dafa ñëw wuy si comme ni fa ñëpp di wuy si sénégalais yi, te woote ba ju bugg du woon lu dul nanu xeex nii nu yore nguur gi ak sénégalais yi d'accorduñ ci ni Macky Sall yore nguur gi ak xaalis bi nga xam ne luubal nañu ko. Loolu ñu woo fa ñëpp, du benn parti politique moo ko woote nag, danoo woo sénégalais yépp, ku am jot te mën a ñëw na nga ñëw. Pape Djibril bokk ci sénégalais yi nga xam ne dafa bokk ci sénégalais yi gën a ràññeeku, ndax Sénégal bi gën a ràññeeku mooy ki nga xam ne moo nekk ensemble loi yu nuy woote mu bokk ci ña koy woote di wax ci turu askan wi. Kooku jàpp naa ne kon kenn umpalewu ko. Léegi bi mu ñëwee nag, ak yir bi baaxul, bi mu demee di jël kàddu, ñu ne ko doo jël kàddu, di ko yuuxu, àgg ci ba di ko wax ay paroles yu ñaaw, waaye di ko menace menace bu ñaaw. Loolu nag Sénégal yi yépp ñu ngi koy waccu di wax ne jëf ju ñaaw la, jëf la joo xamante ni Pape Djibril yeewu ko, te it wax dëgg Yàlla kenn seen tuut woon ñu def ko loolu. Loolu nag dina am lenn loo xamante ni ci moom la bàyyi ko, na vérifier boppam, lenn loo xam ne ñi ci des ñi ko doon def nañ vérifier seen bopp. Ñi ko doon def, jàpp naa ne ñi ci nit ñi gën a askane la mooy waa Pastef la ñuy wax rek, Pastef la, ndax xale yooyu la, wala boog ay xale yoo xamante ni ñoo bokk ci. Tey loolu ñëpp dañuy nangu sax ne noonu la, ba ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko metti lu na lii ñu ko def, ak ñi nga xam ne ñoo bokk ca parti Pastef metti lu nañ ko, ñeneen metti lu nañ ko. Dëgg la, li tax mu metti lu ko bokk na ci ñun Sonko lañ gëm, Sonko lañu gëm. Loolu day wane rek ne ku gëm Sonko ci parti nga bokk, loolu lan ko mën a kii. Waaye nag jëf ji moom delluwut ci Sonko, waaye day dellu ci ñi bëgg Sonko, rawatina mbooloo moo xamante ni nag mënoo leen a identifier, ñoo taxaw di wax wax ji. Dëgg la, identifier gi mu ñoom mën nanoo bokk ci Sonko, mën nañ cee bañ a bokk, laytoo wala jaareek ci turu Sonko di wax wax ju kii. Lu ci mën a am rek, jëf ji daal moom ñu bari ci Sénégal yi nga xam ne xam nañ ni doomu aadama ni mu toll ak ni Sénégal di doxe ak worma, rafetlu wuñu ko. Ndax Pape Djibril dafa ñëw, ñëwu fa ngir turu benn parti, dafa ñëw comme lépp. Léegi Yàlla dogal Pape Djibril nag problème bii di nga am loo ko ci delloo, am loo xam ndax Pape Djibril bi muy nekk journaliste, waa Pastef fi ñoom dañ ko boole ci ne Pape Djibril membre Pastef la, Pastef la. Pape Djibril di liggéeyal Pastef, Pastef di ko liggéeyal. Pape Djibril di toog di défendre Pastef, di défendre Ousmane Sonko, di défendre ay fait. Dëgg la, ni mu doon défendre, da nga ne Ousmane Sonko, mën ngaa bañ a tudd Ousmane Sonko, da doon défendre lépp lu jaarut yoon rek ñu koy teg sis bu ñuy teg nit mu défendre kooka. Bu dee état bi la ak kii mi nag, am na ci loo xam ne mbiru Ousmane Sonko la, ndax Adji Sarr ak Ousmane Sonko, loolu mbirum Adji Sarr la ak Ousmane Sonko, coow li foofu la départ. Kon boo défendre Ousmane Sonko, boo défendre ci mbir mi Ousmane ne lii mooy réalité bi, faaw ñu ne kon kii Ousmane Sonko lay défendre. Benn bi ci des, Pape Djibril moo toogal boppam fii ci Télé TFM ne man Ousmane Sonko dama koy sant di ko gërëm, ndax parce que li tax mooy dafa am benn organisation bu ñu doon def, waa Pastef di ko def. Ñu ne nan jox Pape Djibril mu modérel nu li nga xam ne moo di kii bi. Ousmane Sonko ne leen déedéet, bu leen ko def. Pape Djibril, bu ngeen ko defee da ngeen koy yàqal carrière am, te nit ñi dañuy defe ne daa bokk ci kii, te loola daf koy ñoŋal. Te wax nañ dëgg, ndax su buñ ko gisoon tey foofa mu nekk yore microcentral boo xamante ni bu waa Pastef la, dan naa Pape Djibril dañ koy mere, te kon day yàq liggéeyam, day yàq kiyam. Loolu vraiment moom Pape Djibril moo ko sereel boppam. Pape Djibril tamit lim daan wax ci li ko Pastef liggéeyal, Pastef dañ daan def saa bu Pape Djibril defee émission ba noppi, ñu dagg SKS yi di ko partagé, di wax Pape Djibril, di ko kii, jox ko kii boo xamante ni di ko bàyyi xel. Saa bu Pape Djibril toogee lu muy wax, audience bi bari lool, te loola ñenn defu ko lu dul waa Pastef yi ñoo ko doon def. Pape Djibril jóge ne fii bi mu tàmbalee nag ne dafa dugg ci politique nag, te bi mu duggee ñëwul, ñu jàppoon na ñoom ku nu war a accueillir la, mu ñëw ci ñoom, mu ne leen man du ma ñëw foofu, man yéen taxu leen may xeex, Macky Sall taxul may xeex, Sénégalais ya tax ñuy xeex. Te ñoom ñi ko xam ñëpp image Ousmane lañ koy xool, bu ñu ko xoolee rek seen xel day dem ci Ousmane Sonko, ne Pape fii la bokk wala ci kii Ousmane yi la bokk. Pape bi mu jógee mu aw yoonam, du ngeen fàtte bu mu demee Italie wala étranger, am na fu mu demoon ci réew yi kii, waaye dañ ko doon wax Songo Songo ci stade bi foofu. Kon nit ñi ñoo koy won ne ko Songo la bëgg. Ginnaaw bi nit ñi taxaw nag contre carré Pape Djibril du nit ku kii, ba ci départ am gis ngeen coow yi nga xam ne moom la départ mu ñëw. Dëgg la, Pape boo ciy wax ay nitam sax da ngay jikki-jikki naa da nga nangam, gis nga ci commentaire yi ku nekk. Waaye ni ku dugg ci politique, gis ngeen politique toogul ak bokkul ak toog di def ay débat ak ay chronique. Politique dafa am ay engagement ak yu ci nekk. Ousmane Sonko ñaata yoon lañ ko fi saaga, ñaata yoon lañ ko fi kar, ñaata yoon lañ ko fi def. Am na ci yoo xam sax du ko yëgal boppam, du faale sax nag yi. Dañ koo raje fa mu nekkoon di fa liggéey, ñu dàq ko ci boppam, jël ko ne ko kii, mu xeex ba doon député. Xeex boobu sax du xeexu boppam, waaye xeexu nit ñi la, nit ñi ñoo bëggut ku ñuy néewal doole. Benn bi ci des, Pape bi ñu demee tamit li ko fi benn xale waxoon, yaakaar naa bi ñu demee élection député yi ba ñëw, benn xale bu ndaw moo ko téye, ay xale yu ndaw yoo xam ay rakkaan la, def ko comme nii ko gaa yi def rek, daanaka nu xaw a mel noonu lañ ko def, nii nu ko def lobby si démb, ni la ko xale yi def. Dañ koo téye po seere ko ci benn côté, ne ko Pape waxal nu lu leer, ñun lu leer rek lañ bëgg, wax nu fan nga bokk, waxal lu leer. Ba tey Pape ngawul benn baat, dafa taxaw rek mel ne xale yi dañ koo jàpp comme am prisonnier di ko wax loolu. Yu mel noonu nag waxoon nañ ko lu yàgg yàgg yàgg, waxoon nañ ko lu yàgg. Man jàpp naa ne lii mu def engagement am la, gëm-gëmu boppam la. Mais Pape ku nekk xam na ne ànd ak Ousmane Sonko bu ko defoon passé na fi, mais gëm-gëmu boppam mooy du ma ànd ak Ousmane, te loolu raison bu rëy rëy la ci am, bu rëy rëy boo xamante ni am na droit ne du ma ànd ak Ousmane Sonko, du ma ànd ak kii. Ñii nag ni ñuy xeexee tamit xeex bu baaxul. Nit ku àndut ak sama parti, àndoog sama kii nangam, kon dinañ xeex Khalifa Sall bu posé candidat, danañ xeex Barthélémy Dias, danañ xeex waa Yewwi. Bu ngeen gisee élection yi fi nekkoon tey, Ousmane Sonko tamit dafa am déclaration bu mu waxoon boo xamante ni loolu mën na topp ñëpp nag. Dana leen ku dut Yewwi ak Wallu, état bi ngay liggéeyal. Kon loolu ba léegi gars yi mën nañoo jàpp ne Pape Djibril ba léegi état bi lay liggéeyal. Loolu moom Ousmane Sonko ko wax lu leer nañ ne ku dut Yewwi ak Wallu, ñooñu ñëpp état bi la ñuy liggéeyal. Man kii génnoon na ci Abdourahmane, génnoon na ci mer ci kii nu mu tuddati, waa ji génnoon, te loola ba mu leen ko waxee mett yàqal na leen lu bare bare. Tax na ñoom xam nañ ne Ousmane Sonko ay waxantoom sax de nit ñi dañ koy jël ak lu muy wax, xaj na booba wàllu politique la rek mu wax ko sax, waaye nag teewut am na lu mu suyee ci ñoom. Li mën a am daal mooy Pape def na conférence de presse di kii, man jàpp naa ne man jëru ko woon, man sama xalaatu bopp, ku nit ñi di tontul jëru ngay tontu, wala boog bu doon def conférence de presse mënoon naa toog ba mu mat semaine mu soog a toog dikk wane réalité yi, wax sénégalais yi fan la ne. Mais xuloo rek nga daal di génn tontu fee tontu, loolu du kii. Dafa am noppi yoo xamante ni noppi galandiir lay doon ci yow, ndax say noon wala ñu lay xeex dem ba di la attaque nar laa kii, sénégalais yépp teg ci seen bët, bitim réew teg seen bët, ñu nekk sa avocat, nit ñëpp nekk sa avocat, yow doo jógati pour nekk sa avocat bopp. Toogal bàyyi affaire yi mu galandiir, nga toog ba mu yàgg nga soog a wax sénégalais yi li nga bëgg ak li lan mooy sa décision. Mais xeex ak ñii te ñoom tamit bu fekkee képp koo xamante te it Macky Sall li ko fi mën a jële du benn opposant dong mën na ko fi jële. Gisu leen fi benn élection boo xamante Ablaye Wade ba muy am doole, ngelaw li di ko upp, mënu fi woon a jële Abdou Diouf, danoo dem deuxième tour man ko. Macky Sall bi muy am doole di am kii, moom dong mënu fi woon a jële Macky Sall Ablaye Wade, danoo dem deuxième tour. Bu fekkee ne danoo xeex ëllëg ñi nga xam ne ñoom nga war a àndal pour deuxième tour, ànd ak ñoom nga xeex leen ba ñoom ñu bañ la, ngeen bañante, bu ëllëgee ñoom mën nañoo wëlbatiku sax ngir contre carré la, contre carré. Te président Macky Sall sax loolu du philosophie am. Xaw ma dina samp ndëndamam du ko samp, waaye Macky Sall du samp ndëndam pour deuxième tour. Macky Sall saa bu sampee ndëndam pour premier tour, xam na ne deuxième tour buy dem ñu koy gañe. Moo tax élection 2019 am yépp, philosophie campagne moom bépp, dañ leen di dóor premier tour. Waxut daawoo dégg sax mun naa deuxième tour, dañ leen di dóor. Waaw, gis nga mun naa damay toog bu ma demee ba kii ma dem tëdd nelaw, te bu ma demee Fatick woote ji, bu ma demee ba noppi damay tëdd dégg bàcc yi ma leen di bàcc. Xam naa daal lu nit ñi war a def ak lu exemple bu nu war a jël mooy faaw ñu def ni nga xam ne ni la waa Touba gi def. Bu nu wootee gañe mystiquement, gañe gañe bu leer nañ, waa diaspora bi di ko def, loolu moom fekk amul ci yeneen kii, waa Casamance gee def ko, loolu moo ci mooy li gay li fi jële ki. Waaye nag toog fii di bañ a jëli carte, bañ a def nangam, te it lii wane na ne wax dëgg si Yàlla président Macky Sall, li ko benn waay wax, dafa yàgg ci nguur gi 2000 ba léegi, mën na ne ci nguur gi la nekk, émaasam di génn nit ñi. Émaas bu yàgg boobu nag la nit ñi ak ñi mu àndal la nit ñi mën a tuta muñ. Te loolu it xeex la boo xamante ni jàpp naa ne sénégalais yi ñor nañ ci, jël nañ ci décision yi tamit, jël nañ ci décision. Li daal mooy liñ doon analyser ci Pape. Wax dëgg Yàlla ñu man liñ ko def, wax dëgg Yàlla, bu fekkee dëgg rek laay wax, te li ma wéet sama tray bàmmeel mooy neexuma, neexuma, bëggunu ñuy biccingal. Te it sénégalais yi nanu xam ne biccingal nit ñi, kun fi béccingal rek sa yoonu yéeg mi ngi ci, sa yoonu yéeg ci marché, yéeg ci escalier bi mi ngi fi. Sénégal bëggunu ñuy néewal doole kenn, kenn bëggunu ñuy tooñ kenn di ko néewal doole. Lii nag day wane ne rek li ñuy wax naa Ousmane Sonko mooy saagaloo nit ñi ak mooy def déedéet. Gis ngeen ne démb leen def naqari na ko te xam ne yëgu ko, te it mënalu leen dara. Saaga yi ñuy def it wax def na ci déclaration wane ne neexu ko, naqari kuy en def loolu neexu ko. Kon nag bu nu bëggalee seen parti, seen leader mu gañe, nan ko respecteel ñi mu jàkkaar lool, nan ko respecteel ñi mu jàkkaar lool. Ndax fi ñu toll tey, ëllëg si ba tey ku mel ne Bougane Gueye Dany bu demoon ba ne dañuy def deuxième tour, Bougane Gueye Dany du jéem a ñëw mukk ci jéem a ñëw day jàppale gi, ndax nin koy béccingaleeg nin koy def ak leen koy yàq ak leen koy yàqal, kooku sëñ bi mënoo dem ba mu ba beneen jamono nga soxla ko wala nga bëgg ko mu ànd ak yow. Te bu fekkee ñëpp lañ ko bëgg a def lii, ci kanam tuuti Khalifa Sall tey jàkkaarloo Ousmane Sonko, Barthélemy da koy jàkkaar keneen. Nan bàyyi Sénégalais rek ànd ak ñoom ci rafet, bu ëllëgee buñ leen soxlaa xam ne amal nañ leen njariñ wala booloo war naa mën a am, ñu ànd ak ñoom ñu booloo. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram te may nu wérug diine te may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.